Di wax ni fi may tàmbalee mooy damay jaale ñi nga xamante ni démb ñoom la tiis bi dal université, di jaale njabootu Abdoulaye Ba, étudiant, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ak ñi nga xamante ni dañu gaañu ñëpp, di leen masawu, autant ci côté étudiants yi ak ci côté force de défense et de sécurité. Maa ngi rappelé ni ci côté force de défense et de sécurité am na lu toll ci 40 blessé ak 8, donc cas boo xamante ni cas bu xaw a graaw la. Di xew démb université, ñu ngi koy naqarlu, metti nañu, parce que dañu jàpp ne université kër la boo xam ne dëkkuwaay la boo xam ne jàmm moo fa war a am pour que xam-xam bi mën fa mën ñu mën ko fa wasaare. Donc li Sénégalais yi ñenn ñi ressentir, moom la ñu ressentir ñu nit, te yëg nañ ko, te Yàlla xam na ne yëg nañ ko. Ñu ngi leen di massaw ñoom it, parce que dëkk noonu lay demee, dina am toujours ay événements yu am yoo xam ne day frappé nit ñi, frappé dëkk bi, mu doon loo xam ne ñëpp lay metti. Ni muy mettee Sénégalais yi ak ñeneen ñi, moom la ñuy mettee ñu nit. Am na ñoo xam ne ñu ngi aalu, ñenn ñi ñu ngi mer, mais mer boobu aussi lu ñu comprendre la, loo xam ne la ñun dañ ci ànd, parce que li xew démb am na ci image yoo xam ne gis nañ ko, neexuñu, parce que ñun ci suñu doctrine nga xam ne dañ ko lal ci citoyenneté, lal ko ci yar, lal ko ci li nga xam ni mooy suuxat réew, mooy discipline, muy force de défense et de sécurité, muy étudiant, dafa am foo xam ne dañu ne foofu la ñu mën a yem, waaye buñ ko weesoo rek mbir mi day jaxasoo, pëccëxoo rek moo fay des ak mbumbaay, te loolu aussi du lu gën. Li may dalal xelu ñëpp nag mooy li xew démb, ubbi nañ ci ay enquête, que muy ci côté bii wala muy ci côté bale. Képp ki nga xam ne da nga jël risque wala da nga jël option caméra yi tiim la ngay toroxal ay nit, dinañ la xaar. Enquête bi bu paree dinañ xam liñ ciy def. Leneen li mooy gis nañ ni am na ci biir université loo xam ne lu xaw a bees lu ñu xamul woon, parce que ñun ñëpp nekkoon nañ ay étudiants. Di masaw tamit étudiants yi nga xamante ni leen indi ci université mooy jàng ak sàkku xam-xam, parce que ñoom gëm nañ ni ñoo gën a bari. Autorité universitaires yi dañu defoon fan yële passé ay fouille ci chambre yi. Bi ñu fa demee, dañ fa njëkk a fekk ay paaka yu bari. Loolu moo tax bi ñu ko fa fekkee, ñu def communiqué bi ngeen gisoon au mois de décembre, bi nga xamante ni sama collègue Daouda moo ko def, ministre de l'Enseignement supérieur. Ay paaka yoo xamante ni mën na, c'est des armes yoo xam ni maanaam contondante et tranchante, mooy lu mën a jam, mën a xotti, mooy li ngeen di gis nii. Ñun lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay documents, li ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay preuves. Ñu demaat demaat, ñu gis ci ay fouilles yu ñu def ci ab chambre grenade lacrymogène. Loolu bett ñu trop sax, parce que loolu amul woon université, te grenade arme la. Loolu moo tax bi ñu ko jëlee, ñoom dañu sensibiliser étudiants yi. Déjà ubbi nañ enquête ci ki ko yoroon. Démb li xewoon gis ngeen ko, gis ngeen étudiant boo xam ne ñu ngi koy masu, mais foog ñu enquête ci aussi, parce que dafa doon manipuler grenade lacrymogène ak ay collègues am, jàkkaarloog force de défense yi, di def ay dispositifs yoo xam ne pour def ay lance grenade, affaire bi explosé seen kaw. Loolu moo tax loxo bi am kii. Ñu gis également ñoo xam ne dañu nekk ci kaw terrasse bi yor ay cocktail molotov, muy ci vidéo yi, te loolu aussi ay arme la, team force de défense ci suuf di leen ko sànni. Loolu moo tax ñoom ñu doon avancer pour ñëw seen kaw, pour protéger wu, dugg ci biir, fekk leen ci kaw, jëli leen. Loolu moo indi ñu dugg foofu, parce que bu ñu fa toogoon rek mën nañ leen gaañ, parce que cocktail molotov mën na la rey.
Nag loolu taxul grenade yee ngi nii, moom lañ doon defar pour sànni ko. Mooy vidéo yi ngeen gis, kooku loxo bi am problème. Fii ñu ngi def dispositif pour sànni grenade bi. Xam nga lii amul woon université, image yi amul woon. Ñun bi ñu nekk université xamuñu woon yii. Kële mu ngi yor jaasi. Li may wax rek, li ñuy wax yëpp dañ koy teg fii ngeen gis ko, pour xam ni aussi am na ñu def, waaye bu ñu jàpp benn parti rek di ko jàmm, te dëgg rek moo neex Yàlla. Lii lañ doon bañ, moo tax ñu saisir grenade bi. Grenade bi ñu fekk ci chambre bi, grenade boobu jógewul ci force de défense et de sécurité yi, feneen la jóge. Maanaam marque bi duma ci sori parce que enquête lañ nekk, feneen la jóge. Ñun lu ñu am mën nañ bañ a nekk, parce que comprendre naa ñi nga xamante dañuy nekk ci biti di critiquer, mais mënuñu nekk au même niveau d'information, parce que état dafa am renseignement boo xam ne du ko tas. Renseignement boobu moo tax sax d'ailleurs ñu jot ay information bi Sénégal ak Maroc demee final ba ñu jël ndam li, ñu teg ci benn fan mu am koo xam ne dañ ko agressé biir université. Te kooku buñ ko génne woon, kon loolu mën na taal réew mi, parce que dina am ay représailles. Heureusement ki ñu yaakaaroon ni nationalité boobu la du moom. Ñooñu dañ leen jël yóbbu leen, jébbal leen justice, parce que loolu c'est très grave, loolu mën na yëngal dëkk. Ñuy dem di dem ba lii am, doon def le tout pour éviter ko. Université communiqué ne leen comme jot ngeen seen bourse, mën ngeen ñëw ngeen xéewlu, waaye xéewlu boobu da ngeen di fay, parce que ñu ngi leen di fay. Étudiant master yi benn partie la, mais étudiant yëpp état bi mu ngi leen di fay seen bourse. Bu dee master yi ay arriéré la ñuy réclamer, waaye nag jamono ji nga xamante ne am na ñu daan def ngénte tubaab, day fekk jotuñu seen bourse, ne dañuy lekk sans fay. Nga jot sa bourse dugal sa poche ne da ngay lekk sans fay aussi. Lu yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat. Bien que, comme je l'ai dit, yooyu yëpp mënul justifier benn violence policière, te dama koy condamner encore une fois, te loolu dama fay taxaw parce que man nitu yoon laa, du ma ko nangu, te daf may jaral lu ne aussi pour ma dindi ko. Premier ministre Ousmane Sonko wax na ko keroog bi mu demee seeti force de défense et de sécurité. Beneen mbir bi mooy bi ñu paree loolu, ñu jot également li ma wax des renseignements. Ci ëllëg sa ñu ñëw, autorité universitaire ne waa léegi baax na, mais comme fay dañuy comme léegi yéen fi mu nekk ni sonn ngeen, loof ngeen, te suñuy doom ngeen, li ñuy bañ mooy xiif bi yàgg lool. Su boobu aussi tamit am na ñoo xam ni feneen lañ jóge di ñëw di financer étudiants yi, te loolu aussi yor nañ fiche yi. Du ma ci sori nag parce que loolu dafa xaw a doy waar, ay information yoo xam dañ koy téye pour l'instant. Bi loolu amee, ñu ñëw ne ah, ubbi ngeen, waaye nag ci guddi gi bu ñu xëyee duñu fay. Ñun suñu position de principe duñ ci bouger, dañuy lekk te duñu fay. Ñu waxtaan seen biir, dajaloo ne léegi bu ñu xëyee, bu ñu demee, bu ñu mayul ñu ubbi buntu yi, nañ ko toj, saboter restaurant yi, dugg par force, jël vivre yi. Ci lañ njëkk renseignement bi ci guddi. Le matin très tôt, parce que ñoom ay 6 heures et quelques, 7 heures lañ ko programmé woon, 6 heures du matin, 6 heures 23 ñu def fa dispositif bi taxaw pour protéger université bi, bien yi. Comme ni may wax, franchise bi concerné wu ko, te même bu doon campus académique, bu fekkoon dañu gis une menace réelle contre les personnes et les biens, dañ fay taxaw, parce que Sénégal amul no man's land, amul zone de non droit. Territoire national bi yëpp, ministre de l'Intérieur da ko ndar kepp, te mooy assurer sécurité dëkk bi ak sécurité des biens et des personnes ak application loi bi. Bi ñu xëyee, Yàlla def ñu dem. Avant ñuy agsi, restaurant self toj nañ ko, commencé nañ ko saccagé, am ñu nekk restaurant central. Ah, ñu ne nag ay la yéwén, foog ñu sécuriser bien yi. Foofu nag la dispositif bi taxaw, ñuy dem, mu am ay échauffourée, échauffourée ba ci ngoon gi.
Mu am sax ay tension yoo xam ne, xam nga, nit ñi, maintien de l'ordre ak rétablissement de l'ordre dafa métti. Dañuy dem ba finalement da ngay sonn suba ba ngoon. Te loolu aussi, wax naa ko encore une fois, mënta justifier ay violences policières. Dama ciy taxawaat. Bi loolu amee, ñu taxaw ca kaw, am ñoo xam ne ñu ngi defar seen grenade lacrymogène, mooy ñu ngi gis di sànni, di sànni, di sànni ba fii bii explosé. Am ñu nekk ci kaw pavillon, benn pavillon, du ma dugg ci détails yi, di def ay cocktail molotov. Gis ngeen cocktail molotov yi, di ko sànni alkaati yi nekk ci suuf. Te xam nga alkaati yi bu ñu nekkee ci suuf, nga nekk ci kaw, yow yaa nekk en position de force. Te ñoom bu ñu taful immeuble bi, da nga leen di gaañ. Cocktail molotov yooyu nag moom lañ doon sànni, ñu ñëw tafu. Te cocktail molotov fu mu nekk rek day indi incendie. Loolu moo tax ñu tafu ci mur bi di yéeg ci kaw pour maîtriser leen, pour éviter mu am ay mort d'homme. Encore une fois, loolu mënut a justifier ay violences policières. Damay taxawaat foofu. Di nag dégénéré ci la étudiant bi génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla xam na ni man gëm naa ni force de défense et de sécurité yi ñaanuñu woon loolu, waaye nag les responsabilités seront situées, parce que ñun loolu mooy suñu rôle. Duñu cautionner violence par quelque bord que cela puisse se trouver ou par quelque bord que cela puisse provenir. Dina enquête yi commencé nañ ko te dinañ dem jusqu'au bout, parce que garde des Sceaux dina ci rappeler quelques éléments. Donc li may wax rek, mën nga nekk sa kër di xalab autorité, loolu dañ koy nangu. Man, comme on dit, man damay nangu. Nit moom da ngay yaatu gannaaw ñu lay kii rek, amul solo. Li am solo mooy rek nga gëm liggéey, c'est le plus important. Mais nag boo amul le même niveau de renseignement que l'autorité, mën nga juum. Yaa ngi koy jam, waaye mën nga juum. Loolu nag mooy arrivé souvent, mooy arrivé souvent. Fi may terminer mooy dama gëm ni te keroog premier ministre Ousmane Sonko mu ngi koy wax, te président de la République aussi loolu la gëm, mooy suñu doctrine ñun, mooy maintien de l'ordre sans bavure. Dama gëm ni mën nañ def maintien de l'ordre sans bavure, te loolu dinañ ko appliquer ci Sénégal, dinañ ko appliquer. Maintien de l'ordre boobu sans bavure moo tax bi ma ñëwee dama joxe ay instructions ne même dans le cadre du rétablissement ou du maintien de l'ordre, j'ai interdit l'usage d'armes à feu. Pourtant loolu man maa ngi exposé samay homme, mais bëgg jàmm rek moo tax ñu ne leen dañ leen interdire l'usage des armes à feu dans le cadre du maintien et du rétablissement de l'ordre. Moo tax même démb amul benn arme à feu. Li xewoon décembre, novembre, dugg nañ biir université, coow am na, mais dara amul. Mais arme yi ñu utiliser démb, xamuñu ko woon bi passé novembre. Loolu moo tax mu am ay dérapage. Te arme yi ñu utiliser démb université, daanaka mosoo gis ab étudiant yor grenade, génnee ko yor ay grenade di sànni. Loolu musul am, di defar, di def ay genre lance grenade, cocktail molotov yi ngi nii. Te ñoom boobu force de défense ñu ngi ci suuf, bu leen dalee rek mën na leen taal. Li ma jàpp mooy force de défense yi ak étudiants yi ay frères lañ. Li ma jàpp mooy état rôle am mooy rétablissement bu ko jaree de l'ordre ak sécurité. Li ma jàpp mooy bavure policière warta am Sénégal ak fi ñu jaar yépp. Moo tax ma koy naqarlu, di ko naqarlu ak yéen. Mais wax naa ko, les mesures idoines seront prises pour rétablir les choses. Encore une fois, gëm naa ni majeure partie, écrasante partie d'ailleurs laa wax, étudiants yi, li leen soxal mooy jàng dem seen yoon. Parce que ñun bi ñu jógee université, ñun loolu lañ bëggoon, loolu lañ daan def, dañuy jàng, bu ñu xëyee jàng, et cetera. Te pourtant amoon na ay retard de paiement, mais dina amoon ay manifestations, mais yenn excès de violence yi duñ fa egg. Te loolu gënut aussi, parce que mooy indi lii ci réew. Excès de violence yi, wax naa ko ci ñaari parti yëpp am. Cautionné wu ma kenn dara, défendre ma kenn, parce que man je suis un Sénégalais dépositaire d'une mission régalienne que je vais appliquer et sans trembler dinaa ko def. Beneen affaire bi mooy Maa ngi jaale encore une fois ki fi jóge, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te saraxam yàgg ci loxo ay njabootam. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.